Waaw, tànk yi lu ko waral mooy ñëw dox mbokk, ñëw waxtaan si ak mbokk yi tamit. Ñu ànd si tey ak suñu kilifa di Khalifa Ababacar Sall, député maire de Dakar. Ñu ànd si tamit ak le maire Madiop Diop bu Grand Yoff, ànd si ak le maire Pala Samb bu Fann Point E, ànd si ak le responsable des jeunes Bassirou Samb. Wante am mbégte lool tey suñu mag, suñu xarit, suñu kilifa fii ci HLM di monsieur le maire, di premier adjoint Ibrahima Seydi. Ñuy ñaan Yàlla suñu génnee ci élection yi mu nekk le maire des HLM, mu nekk nit bu am yërmande ci askanam, nit bu gëm boppam ak gëm ëllëgu Sénégal. Ñu ngi gërëm tamit tous les conseillers municipaux, tous les acteurs politiques, ñu bàyyi seen lépp ñoo ànd ak ñun tey ci doxu mbokk bi. Tànk yi nag lu ko waral mooy ñëw waxtaan ak askan wi. Lu ñu namm ñun biir Ndakaaru tey mooy defaraat Dakar, ànd defaraat Dakar. May rappeler à l'assistance, au peuple de Dakar, que kii di Khalifa Sall nekkoon fi maire de Dakar, te Sénégal ba Sénégal doone Sénégal ba tey moo fi njëkk a falu fi nekk maire de Dakar, bokk ci opposition, faluwaat nekkaat maire de Dakar, biisaat nekkaat député maire de Dakar. Président Macky Sall, comme moom daanaka démocratie waxu si dara, mu def lu ko neex, ñëpp teg seen bët. Tey nag wax ji mooy lan? Mooy lépp lu mu jot a yàq bi Dakar, moo xam emprunt obligataire, moo xam nee na lait à l'école xale yi soxlawuñu ko. Te yéen ñëpp xam ngeen ko fii tey, xale yi nekk biir Dakar di fi yeewoo, di xëy di dem école te ndekkiwuñu, lakk du leen jeexal. Waxuma nag moo xam ay pavage, moo xam ay yeneen programme yu mel noonu, ñu yàq lépp ndax benn nit. Dañu ne suñu baat ci kaw, dañu ne lu Khalifa Sall sumb woon, si kattanu Yàlla incha Allah dinañ ko dox bu mat sëkk. Te loolu mooy tànk yi. Bu ci des nag mooy ñëw tamit nemmeeku tamit suñu mbokk yi nekk ci opposition bi, tàllal leen suñu ay loxo ndax ñu mën a bokk ndey bokk baay, parce que fu ñu jëm unité moo ñuy may ndam. Élection locale yi day daan di doon test ci ñun, wante cohabitation bu ñu namm ci élection député yi, kooku dañ ko gëm, di ko dund, di ko dox, parce que cohabitation mooy tax ñu am majorité ci gouvernement, am majorité assemblée. May fàttali ni askan wi que ku leen indil ay tolof tolof du moom mooy lijjanti seen ay tolof tolof, yéen kese yaa leen mën a lijjanti seen ay tolof tolof. Majorité gouvernement mooy lan? Mooy yow di nga am sa ministre de l'intérieur, mu daal di jël carte électeur yi jox ko xale yi, jox ko jigéen ñi, ndax ñëpp a mën a tànn ku leen ñor ñu sànnil ko carte. Bu ci des mooy di nga am sa ministre de la justice, ndax lu Macky Sall nekkee ci justice bi mu daal di dakk. Bu ci des tamit nga am sa majorité assemblée nationale. Mais biiralaat wax ji, dama ne amnistie du président moo koy joxe, assemblée moo koy voté. Dama ne fil parrainage du président moo koy jëlee fii, parce que moom moo ko fi indi woon, kon assemblée moo ko fi nar a jëlee. Mooy tànk yi ñuy dox. Te lu ñu namm ñun, lu ñuy ñaan Yàlla mooy suñu eggee ci élection président, wax dëgg Yàlla, képp kuy doomu Sénégal te nama wote nga mën a am sa carte, mën a tànn ku la ñor nga sànjal ko sa carte, jàmm ak salaam, Sénégal jëm kanam.
Ci rapport élection yi nag. Rapport élection locale yi.
Waaw, ci rapport élection locale yi, yéen ñëpp dégg ngeen lu Khalifa Sall jot a wax fii ci semaine bi. Dégg ngeen tamit opposition bi tamit di ko ñaawlu. Président Macky Sall, wax naa ko ci 2019 ba ñu génnee élection président, ma ne président bi lu mu namm mooy toog fi 5 at te bañ a organiser élection. Te gis ngeen 2019 ba 2022 daanaka presque 4 at la. Te suñu taxawuloon na ko lii dafa doy, day continuer rek, parce que président Macky Sall daanaka dafa xaw a séqlu démocratie. Te démocratie, wax dëgg Yàlla, képp ku namm république di woote nation, kooku su ci amulee démocratie, daanaka lu ngay woote gëmoo ko te ñoru la. Jërë ngeen jëf, merci.